Mu ne ba mu leen tuddee Al Adabul Mardi. Mu ne tey jii la xaas ji gën a feeñ ci yéen.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan murshida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen siyaar, di nuyu mbokk jullit yëpp, di jiital ci suñuy kàddu kàddu cant, di sant bu baax suñu borom, di sant bu baax itam Cheikhul Xadim bi nga xam ni mooy suñu lépp tey ak ëllëg, di sant bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni mooy suñu bunt ci sëriñ bi. Tey li ñu fi dajale mooy wooteeb daayira Adabul Mardi yi ci màggal gi nga xam ni moom la ñu jëgmal, moom la ñu dëgmal, ñu war koo waajal bu baax te mu agsi ba noppi. Woote bi nag ni muy demee mooy sëñ Abdoulaye Ndoye mii sama ndeyjoor moom mooy jël kàddu soññe ci màggal gi, woo ci mbokku taalibe yëpp, woo ci mbokku jullit yëpp. Noppi ci loolu sëñ Maam Thierno Mar mii sama càmmoñ dina jël kàddu woo mboolem commission yi nga xam ne ñoo ne ci daayira Adabul Mardi yi, fàttali leen liggéey bi leen di xaar, woo leen ci màggal gi. Bu noppee ci loolu incha allah sëñ Samba Suna dina tënk loolee lépp ci làkku anglais, bu ko defee ñëpp mën cee jëriñu ak ñi nga xam ne sax dégguñu wolof. Bu noppee ci loolu incha allah sëñ Sol Xayri ñi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi dina jël kàddu woo mbokk yëpp ci màggal bi, soññe ci, tëj jotaay bi incha allah. Kon ñoo ngi sant ñëpp di leen jaajëfal.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasi biraay. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Xadim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, di sant Cheikhna si Ahmadul Xadim, di ziyaare suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid, di ñaan suñu borom mu gën fee yàgg lool te wér lool, ba lépp loo xam ne naan la ko ngi liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom kàttanal ko ma àgg ko fan ko bëggee. Noonu la ñuy siyaare mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, rawatina mbooleem waa daara al adabul mardi ci njiital Serigne Youssouf al Xayri moom Cheikh Mouhamadou Mountakha. Noonu la ñuy siyaare Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Thierno Mountakha mi nga xam ne moom it kenn la ci liggéey bi naka jekk, ak Serigne Mountakha Gueye Sokone mi nga xam ne moom it suñ jëwriñ ci kër sëñ bi naka jekk ñuy ànd liggéey bi. Di siyaare mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbokk taalibe yi. Bu ngeen déggee kàddu yi nag, comme ne ko Cheikh Amadou Bassirou waxee léegi, ngir ñoo ngi dëgmal, ñoo ngi gàttanu, ñoo ngi waajal bis bu màgg, bis bu tedd boo xam ne day benn bis ci ñun, di benn bis ci àdduna, waaye di benn bis ci mbooleem jullit ñëpp. Muy bis ban? Muy bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ jóge woon doon liggéeyal boroomam subhaanahu wa taala, nga xam ne nee na lépp lu mu am ci diggam ak boroomam ci bis boobee la ko amee. Ni mu ko waxee ci xarit yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii chahri safar, nga xam ne mooy bis bi mu fi génne woon ci 18 fan ci weeru safar ngir liggéeyali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir liggéeyali boroomam liggéey boo xam ne nee na ci bisub samedi boobee ci 18 fan ci la ko suñ boroom joxe ndigal ngir mu tàmbali liggéey boobee. Kon bis la boo xam ne di benn bis ci ñun, bis la boo xam ne sëriñ dafa ne lépp lu ñuy sàkku ci moom di ko am ci bis boobee la ko suñ boroom defale. Ni mu ne musul na ci Yàlla ci bu bis bu amul woon, ndax ni ko sëñ Moussa Ka di waxe, bu doon ak demam nga wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Ixraajuhu ila bilaada naaya wa naala fiiha fawqa sama saariya, nga xam ne am na ci tukki géej gi loo xam ne kawe na déggug saariya, nga xam ne day mel ne sëriñ bi jar na tuuti ñu fàttali ci bis bi nga xam ne moom la ñuy woote, mooy bisu 18 fan ci weeru safar, ak bis bi fi mu ñu toll ak tawfeex ji ci am ak njariñ yi nga xam ne làmboo na ci bis bi ak goreel gi nga xam ne suñ borom goreel nañ ci sawara.
Kon loolu jar na tuuti ñu fàttali bis boobee mooy bis ban, ndax sëriñ bi ku ne xam ne ne bi mu ñëwee jamono mu fekk muy jamono ju lëndëm, di jamono ju tiis, jamono joo xam ne kenn xamul xàll wi jëm ci suñ borom, jamono joo xam ne gàllankoor yi bari na lool, réer gi bari na lool, texeede gi bari na lool. Nazaani walaysa minni yansaxu wa innani bi himan wa mafsaxu. Mu ñëw doon koo xam ne day làqukaay jaam ñi, di wérukaay jaam ñi, di muccukaay jaam ñi. Muccukaay googee nag li tax mu doon muccukaay mbindeef yi mooy faa mu xàllal mbindeef yi yoon woo xam ne, faa mu xàllal mbindeef yi njariñ goo xam ne, xàllal leen tawfeex joo xam ne seen diggante ak seen borom dina denc ak réer, denc ak ceddo, denc ak kéefër, denc lépp luy yàq, lépp luy paq-paq diggante jaam bi ak boroomam. Day mel ne sëriñ bi bi mu ñëwee ci tolluwaay yooyee mu suubu yoon, loolu moo tax mu suubu yoon wi mu sóobu. Ne ko sëñ bi daa waxee, sëñ bi bi ñu ko gisee, bi ñu ko nuppee gis ci boroomam rek la ne. Bi mu ñëwee nag ba Yàlla dogal suñ borom jox ko ndigal mu woo mbindeef yi, amarani rabbi bi an ursila bi anini malaso mafsahu wa man arada al xayra fii kiltay daarin falyus bi. Suñ borom moo ko wax ne maay la, yaay làqukaay jaam yi, yaay wéerukaay jaam yi, yaay muccukaay jaam yi. Ku bëgg a mucc àdduna ak alaaxira na ñëw wéeru ci yow. Bi mu ñëwee sóobu yoon woowu nga xam ne moom la sóobu, daal ci woo murit yi, yee leen ci, mooy yoon woowu, mooy yoonu tawféex, du yoonu mucc, du yoonu jaayante. Yoon woowu nag bi mu ko sóoboo, nee na laataa muy dem ci géej gi dafa meloon ne ku yor am sàq, sàq moo xam ne nit ñëpp danoo xiif, mbindeef yëpp danoo mar, mbindeef yëpp danoo bekkoor. Ñu ñëw wër sàq mi, defe ne sàq mi daraa ngi ci, waaye nee na fekk boobu sàq mi daanaka dara nekku ci. Ma gis sama diggante sa borom, xam ne mbindeef yi ma yaakaar te yaakaaroon dara lu dul tawféex, yaakaaroon dara lu dul mucc àdduna ak alaaxira, te sàq mii ñu yaakaar de faaw ma dem liggéey li lu leen di yël sàq mi ba lu ñuy sàkkoo ci seen diggante seen borom ak lépp lu nga xam ne bëgg nañ ko bu ñuy fekk ci sàq mi. Nee na loolu moo tax bokk na ci li tax ma laxasaayu soobu yoonu géej gi. Am si bayit wu siiw woo xam ne wax na ko ci it, te sëñ Moussa Ka indi ko ci Jazaawu Zakoor, mooy sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaaliman fi dawmi. Nga xam ne bokk na ci li nga xam ne sababu tukki géej gi, liggéeyam bu màgg boobee mooy doon ki nga xam ne day ramm aw xeetam, waaye doon koo xam ne day doon xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam ba faw. Kon day mel ne sunu texe ak sunu tawféex, sunu mucc lépp dafa aju ci tukkeem boobee. Nee na moo tax mu jaayante yoonu géej gi, xool ñi nekk ci ginnaawam ak ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñëpp, xam ne seenu doyadi ak seenu matadi ak seenu gi bari na lool. Moo tax mu laxasaayu ngir liggéeyal aw xeetam, liggéey boo xam ne ci Yàlla ak yonent sallallahu alayhi wasallam, liggéey boo xam ne dinañ ci mën a jariñoo adduna ak alaaxira. Nga xam ne daana moo tax daana wax naan bu doon ak tukki géej gi de dara du ko jar, ndax lépp lu ngeen di ñëw ci man di ko sàkku, bu bis bi amul woon daanaka du ngeen fi fekk dara. Ba tax ne kon loolu bokk na ci sabab bi moo tax Sëñ Musaa Ka tënke ko noonu. Déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba réyal demam nga taare ba ama jëy sin mooy at ma mooy lalub Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na bu doon demam wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Waajal masir yi fa xajjin wa jihaad fil amri wal yumni wa fi kulli rasad. Wa xajjatan liman bi nafin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. Looloo waral màggal gi doon a may ni la Yàlla defaloon Ibrahima, defal ko Moussa kalima ba Yàlla buur faraka tabaski ak tamxarit misaal ma may na ko gaa yi Mbàkke, gaa yi Mbàkke, gaa yi Mbàkke mooy gaa yi sëriñ bi. Kon loolu moo waral sëñ bi bi mu soobu liggéey bi, suñ boroom jox ko ndigal ci mu génn 18 fan ci weeru safar ngir taamab liggéey bi ca diggante ak xeexoo yi fa am ci sababu sayir, diggam ak boroom Ndar, diggam ak Abdoulo, nga xam ne histoire bu gudd la boo xam ne duñ ci jaaraat, ku ne xam na ko. Ba ne sëriñ bi soobu yoonu géej gi ba am ndigal génn ci 18 fan ci weeru safar, jaar fa mu jaar, jaar Ndar, jaar Ndakaaru, xeexoo yi fa am, xala man rahmaanu fi safina ba nin xadimi sil madina, ba ni muy sóoboo yoonu Gabon gi ak at yam fa def yëpp. Waaye tënk gi gën ci war a tënk mooy sëriñ bi nee na saa bu 18 fan ci weeru safar ñëwee, suñ borom day yokk nattu ya, day yokk tiis ya, lépp lu nga ko tegoon ca at mi, bu at ma dellusee suñ borom da koy yokk, da koy ful. Ba ni muy jugee ci réew mi, yoon wi muy jaar ci Conakry, Mayomba ak yoon yu mu jaar yëpp, nga xam ne saa 18 fan ci weeru safar ñëwee, suñ borom day yokk nattu bi ba juróom-ñaari at yi mu def ci géej gi. Nga xam ne sëriñ bi Lu muru daj ci sa taal, sëñ bi daj na lu ko raw. Nee na lu dul génn guru daj naa ko sama tukku géej gi. Lépp luy nattu, lépp luy balaa, lépp luy tiis, suñ borom jaaral na ko fa ci yoonu géej googu, boole ko ay noonam samaane xijjajin, lépp luy metti, lépp luy faat bakkan ñu koy teg. Ndax lan? Ngir suñ jëmm yi rek, ngir rek lu ñu musal tey ak ëllëg. Ba sëriñ bi jógee foofu, ba liggéey mat foofu ca géej ga, mu ñibbisi, suñu borom xamal ne ko liggéey bi des na, moo yoonu gànnaar gi nga xam ne da koo sóobu, def fa 5 at. Waaye teewul saa 18 fan ci weeru safar ñëwee, suñ borom dina yokk natt yi, yokk tiis yi, lépp leen ko tegoon daaw, bu déwénee day gën a yokk. Ba ni muy jógee gànnaar ñëw ci yéen Jolof, 5 at ci yéen Jolof yi, ku ne xam ne ne sëriñ bi at bu 18 fan ci weeru safar ñëwee, suñ borom day yokk tiis yi, yokk natt yi. Fu ñu ko yóbbu woon, bu déwénee dañ ko yóbbu fu gën a metti foofu. Lu mu dajoon, bu déwénee dañ koy daj lu gën a metti. Nga xam ne ku ne xam ne ne natt yi sëriñ bi jaar, nga xam ne natt bu gën a oyof day yóbbu bakkan. Ñu ndax dañ ne ko duñ ko natt natt wàllu, waaye ay natt yonente lañ koy natt, te bokk sa bakkan attunut da ngay faatu. Loolu si Abdoulaye leeral nañu ko ci jàkkee Daaru Xudoos yooyu nga xam ne sëriñ bi defoon na xalwa ba suñ borom xamal ko nattu yi nga xam ne moo ko nar a fekk ci liggéey bi nga xam ne moom la sóobu. Ba nim ñëwee ñaareem nag, Yàlla dogal si Abdoulaye ni mu ko leerale, 18 fan ci weeru safar di dëgg malaat sëriñ bi di séenuwaat ay natt yu gën a yees ak natt yu gën a metti yamu jaar yëpp. Nee na yoon sa suñ borom xamal ko ne ko bis ne ka tey kat nattu yi jeex na, bis ne ka tey lépp loo jaayante woon def nga ko ba mu mat sëkk, bis ne ka tey lépp loo yan woon yeggale nga ko fa mu ko fan la ko yeggale woon. Moom la si Musaa Ka naan yen ban yenoon xutba ya ak ab daale te at nun ko moo ko rab moo ko fab raw gaaye dégg ngeen jiwee te tawutul balaaya. Buur Yàlla signé jox yeneen ba mu signé gaa yi jiital Bamba. Bamba ne maa ngi na ma dale islaam sëf leen ma jóoru leen ma dinaa ko jaamu. Suñ borom xamal ko ne ko nag nattu yi jeex na, bis ne que tey lépp loo jaayante woon sab liggéey bépp mat na. Te ni doon yokke nattu yi noonu la doon yokk, noonu la ñuy yokk xéewali ba bis penc ba. Saa bu 18 fan ci weeru safar ñëwee, lépp lu la mayoon day dolleeku. Kon loolu mooy waral màggal gi. Ci la sëriñ bi dajale mag ñi yépp ne leen kat bis bii ma fi génne woon di liggéey li sama borom, muy 18 fan ci weeru safar, fu ma mos a fekk ci àdduna suñ borom day yokk natt yi, yan bi day gën a yokk. Waaye bis ne que tey damaa toog di seenu natt yu yees, suñ borom xamal ne ma natt yi bis ne que tey jeex na, liggéey bi mat na sëkk. Wan xaadili bi leen daan xiraaya lam yan xonu sajun wala waxiidu wa humuri ilal jinaani aidu. Sëñ bi xamal ne mag ñi bis ne que tey kat na ngeen xam ne lépp lu ma suñ borom dëeloon ci bis bi, suñ borom fay na ma ci fay goo xam ne sama cant bopp rek lottu na ci. Ma bëgg saa bu bis bi ñëwetee fu am murit mën a nekk ci kaw suuf na ma ci santale Yàlla. Daal di bind ñaari keef, bu kenn xeeb ginaar ne moom la mën a am, bu kenn yéem giléem ne mën na ko am. Daan ne bu ñëwetee na ngeen ko def ni tabaski, ndax boobu tabaski nit ñi fonk nañu ko lool ci berne, ci jaamu Yàlla, ci berne sa njaboot, berne say dëkkandoo, ci sol lu yees, jàppee ko bisub iid. Sëñ bi na ngeen ko def ni tabaski. Daan ne néew ma ne moo gën tabaski de, waaye yéen ñi aju ci man de moo gën tabaski ci yéen. Bis bi lépp lu ma ci waay defal bu bis penc ba lépp lu ma jëlee sama tukki bi du la ëmp. Daan ne leen nag kon bis ni ko tey suñ borom matale na liggéey bi ba mat sëkk, ak cant rek moo fi des, te suñ borom fay na ma loo xam ne sama cant bopp rek lottu na ci. Kon fu waay mën a nekk, fu jeex na murit mën a nekk ci kaw suuf, nag mi sant Yàlla. Daan ne nag ummatu mat ummatu gune, loolu sëñ Fall leer na ko, si Abdoulaye leer na ko, suñ borom jox na la sa bis. Ummatu Seydina Muusa mooy bis bi mu labale Firawna, mucc ci ay noonam, muy nam ci waa banni Israël, ci ñooñ Muusa. Ummatu Seydina Ibrahima, ku ne xam ne bis bi ko suñ borom digalee mu rey Ismaayila, ba suñ borom defal ko ci tawfiix ba remplacer ko am xaaf moo xam ne ci la ko remplacer, mu doon bis boo xam ne feet la ci ñoom. Saa bu ñëwee ñu ci sant suñ borom ci ndam la suñ borom defal seen yonente boobee. Yonte Yàlla Isa, bis ba ko suñ borom rañaanee. Yonte Yàlla Nuux, bis ba nga xam ne ca la gaal ga teere woon. Yonente Yàlla Yunus, bis ba ko jën wa gëqee mu génn ca jën wa so laa ilaaha illa subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Nga xam ne ummatu mat ummatu gune suñ borom jox na sa xeet. Sëñ bi ne daan ne waaye yéen ñi aju ci man, bis bii mooy seenu bis. Moo tax sëñ Musaa nga ne ku màggal bisub tukkeem ba jihaad nga, umra nga, aj nga yool ba.
Wa hajjatan liman bi dox fen ërtada wa xajoon xalaa mu xaalim xadaa. Kon muy suñu bis, di bisub képp ko aju ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne musu na Yàlla ci bis amuloon, ndax nee na bu doon ak bis bi ci xarnu bi ñun ñëpp sawar lañ jëm. Loolu sëñ Fallou leeral nañu ko. Sëriñ Saliou teg moo ñu ci dimbali. Daan ne ñaar nit buñ dendee, kii di ko fonk, kii di ko ñàkk a fonk, ki koy fonk di dañ di gis li muy rawee ki ko fonkul. Kon day mel ne ci bis bi ci la ñuy rawantee. Kon bis la boo xam ne ñun waa Adabul Mardiya di waa kër Sëñ Muntaxa ñoo ngi ci woo ñëpp. Li nekk ci ay njariñ ci màggal kenn mënu koo leeral ci benn jotaay, ndax minal xadimi ilal maxdumi misaan laa yantahi ajruhu kayl wa misaan. Njariñ la goo xam ne, pay la goo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko peser, kenn du ko, dañ koy jóor. Nga xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Li adadin laa li xam ay njariñ la yoo xam ne lépp luy suñ njariñ tey ëllëg suñ borom da koo dëxëñal ci bis bi. Moo tax si Abdoulaye daan wax naan képp koo xam ne moo leen mbindeef yëpp dama leen yéene yiw, yéene leen njariñ, yéene leen tawféex, yéene leen mucc àdduna ak àllaaxira, te xam ne mën na lu mu leen ko kenn ku ne. Ma gis bis boo xam ne bu ngeen ko jàppee lépp lu ngeen di sàkku xalsat ngeen koo am, mooy bisu màggal gi. Moo tax ma leen ci joxoñ ne lépp lu waay di sàkku ay téeméer at te mënu ko am, bu ko sàkkoo ci bis boobu suñ borom defal ko. Kon moo waral ñu koy woote ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ci turu suñ jëwriñ Sëñ Yusuf Al Xayri ak Sëñ Xaadim Mbàkke, Sëñ Mountakha Gaye. Bis la boo xam ne comme nañ ko baaxoo def rek, Sëñ Mountakha yàgg nañu koo jàngal. Mbind la moo xam ne sëriñ bi jàngal nañu ko moom. Màggal moom képp ku ne ci daara ji moom mbind la moo xam ne war naa mokk ci ñun, waaye dañ ciy woo suñ mbokk jullit yëpp, rawatina mbokk taalibe yi, waaye àdduna gépp lañ koy woo. Woote gi nag, ku ne xam ne fan ko baaxoo amale, muy kër Cheikh Mouhamadou Mountakha ci Touba Daaru Minam, di kër boppam gi. Bu ñëwee noonu ko sëñ bi digale rek, noonu lañ koy defee, mooy jaamu Yàlla ak berne. Jaamu Yàlla gi nag weesul jàng Alxuraan, jàng xasida, sant Serigne Touba. Berne gi nag moom mooy li nga xam ne moo tax a jóg màggal gi. Nga xam ne bisu cant la, bisu berne la, bisu jotu sa bopp ci lépp loo xam ne lu suñ borom daganal la ci ab jullit. Kon loolu la, moo doon woote. Xam naa ngir bana guddal, dañuy yemani foofu rek, di soññaat suñ mbokk taalibe yi ak mbokk jullit ak mboolem waa daara yi ak fu mën a ne, ngir ñu waajal bis boobu, te xam ne lépp luy suñ njariñ tey ëllëg suñ borom da ko cay dëxëñ, muy ci bis boobu nga xam ne ci la fi suñ borom sëriñ jóge woon, doon liggéey li boromam, liggéey bu màgg boobee, ba suñ borom jël mboolem li njariñu mbindeef yëpp tekk ci loxoom. Nafaani wa bi yanfa'ul wara wala yaqaari bi nabi suwara. Nawaytu sukuraka fii zal yawmi ya zamadi, Yàlla zal ayni xabla ra'i wasiini. Kon bisug cant la goo xam ne bisug cant, te ku sant ñu dolli la, ndax la in shakartum la azidannakum. Kon ku bëgg a dolliku, na nga xar sa tànk, sa tubéy ci màggal gi, te xam ne agsi na ba noppi, daanaka li ci des matatul ñaari weer. Kon moo tax waa daara Adabul Mardiya di ko fàttali ak di ci soññe ngir dox jëm ci màggal gi. Kon ñoo ngi ñaan suñ borom ñu gën cee def tawféex, di ñaan suñ borom àgg ci jàmm ak salaam, suñ borom may ñu fan wu gudd ak wér ak kattan ak xéewal, ba lépp loo xam ne luñ ci yéene la, suñ borom defal ñu tawféex ba man see àgg, ba man see dajeeg tawféexu sëriñ bi. Di ñaan Seex Muntaxa Basiru yàgg fi lool te wér, ñu yàgg koo ànd ak moom ak mboolem waa daara jëpp ak mboolem waa kër sëriñ bi yëpp. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Askin xaqaida fi tawhidi wal tuxibi tariqatal wahidi wal qawla saddido fo adan nawiri yaa munzilan qad judalli bi suwari. Barke Borom Tuubaa. Kon mbokk taalibe bi, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Borom Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha Bachir, te di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem jabaru sëriñ bi. Xam naa sëñ Ablaye moom jot naa ñëw ci leeral jëwriñ ji ak sëñ Mountakha ak sëñ Xaadim ñoom, moo tax damay jublu rek ci li nga xam ne mooy sama pàcc ci appel bi. Li ñuy def nag muy jëmmi appel bi, ci lim jëm muy jëmmi màggal Tuubaa, jëmmi appel ci boppam sëriñ bi moo ko jëkk defal boppam. Ndax li ma naan màggal moom murit sax dañoo weesu fu ñu leen ci soññee, ndax benn murit maanaam ñàkk ci bés bañ koy soññ, waaye fàttali la. Fàttali gi tamit murit, benn murit fàttali woo bañ ko koy fàttali. Waaye rek faaw ñu di ci waxtaan rek ak di ci soññe ak di ko fàttali, ndax daa mënut a ñàkk. Ndax li ma njort moom mooy màggal moom bu daaw bi gaa yi noppi màggale ba ci noppi 19 safar, njort naa ni gaa yi ci lañ tàmbale woon waaj ak di bàyyi xel màggal gii di ñëwaat. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu mayee tawféex ak kattan bañ mën koo fekkee waat jamono ji ñu toll di ci def appel ba di ko waaj. Màggal nag daanaka liñ ci war a wax yëpp ci wàllu ay leeral yeeg ak wàccaay yi daa mel sëñ Ablaye ñëw na ci. Kon day mel ni dama ciy leeral ñaari buntu rek wala ñetti buntu yoo xam ne moom lay tënkee. Su ko defee mën a jox sëñ Samba Suuna mu leeral ko ci anglais.
Li may njëkk a leeral mooy li ma ne sëriñ bi moom màggal moom moo ko njëkk a wooteel boppam, li ñuy def muy appel. Ndax màggal sëriñ bi da koo annoncé ba noppi, bi mu egsee mu def appel ci màggal gi. Waaye li ca topp mooy da koo defal boppam. Nga xam ne buñ dee xool day mel ni màggal gii di ñëw day toll ci 100 màggal ak ñeent lay doon wala juróom wala boog dana ko jege. Nga xam ne kon bi fi sëñ bi jógee ba léegi maanaam ñi ngi màggal màggal lu ëpp 100 yoon. Loolu nag li koy firnde mooy sëriñ bi da koo defal boppam, ndax bari na lu ñuy tudd ci yoon wi loo xam ne sëriñ bi ci saa ginnaawam lañ ko ko defal. Waaye màggal moom li ci yéeme mooy sëriñ bi ci boppam moo ko defal boppam, te def na ko lu mat 6 at ci liñ xam, wala boog li ñu ëpp li ñu wax def na ko 6 at soo fee bàyyi ko ci zahir. Sëñ Ablaye sànq rek mi ngi koy tudd rum naa sukóoru la si xasida googu bi ko sëriñ bi di bind mi ngi ko fekk ci géej gi. Waaye sëriñ boobu mi ngi junj màggal gi, ndax nawet sukuraka fii zal yawm yaa samadi yàlla wa zal arsi xabla raay wa chiini. Sëñ bi saa bu nee baatab sukur rek di ci feeñal yéeneem, maanaam màggal gi lay junj. Loolu bi mu nekkee ci géej gi la koy wax, waaye bi mu nekkee gànnaar xasida gi Minanul Baaxi boo demee da koy wax nawaytu sukurallahi billazi abaax li yewali kaana bi am ni na war a baax. Am naa yéene sant sama borom ci dagan, ci dagan. Nga xam ne loolu mi ngi gànnaar, waaye li muy junj mooy màggal gi ci dagan. Bi mu ñëwee njaareem sax atum balsachin bi muy bind xasida nu daare nii ba tey mi ngi feeñal yéeneem. Nga xam ne toll day nawetu lay rek, waaye nu daare sax da ngay gis mu naan Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ma am kàttanu mën laa sant ci sama ruu ak ci sama jëmm. Mooy xabli dawaamu shukri lil jinaani bi ruuhi wal jasadi wal jinaani bi xayri shakkin wa bi xayri tuhami wa sib li xayri jaalibaati tuhami. Nga xam ne sëriñ bi mi ngi naan yow Yàlla sax may ma ma mën laa sant ni ma la bëgg a sante, maanaam ci sama ruu ak ci sama jëmm. Loolu sax li ma naan màggal gi moom lépp berne la, waaye berne ruu la ak berne jëmm yëpp da cee bokk. Waaye nga xam ne sëñ bi fu mu toll rek mi ngi fàttali ne mi ngi annoncé, day mel ne mi ngi annoncé ne am na luy waaj ñëw loo xam ne bisu sant la. Nga xam ne wax nañ ne waa atum Talsachine muy 1339, sëriñ bi nag ca la waxal boobam daan ne léegi nag moom màng naa nag tàmbali cant gi nag muy rumtu sukóorallaahi zil jalaali. Nga xam ne baatu màggal sax sëriñ bi daa mel ni tudd na ko sax lu jiitu mu koy wax ci olof, tudd na ko ci arab, ndax suñu borom dafa bokk turam yi mooy jalil, mooy aji màgg ji, te aji màgg ji lañu war a màggal. Moo tax mu ne rumtu sukóorallaahi zil jalaali. Kañ laa koy def? Mu ne fii Talsachine, daan ne atum Talsachine laa njëkk a màggal man Sëñ Tuubaa. Mu ne waaye nan laa màggalee? Mu ne bi zikri wal xalaali. Zikri ci maanaam ci luy dundal ruu mooy tudd Yàlla, waaye wal xalaali ak yu dagan yi, yu teey yi. Kon ni ko Sëñ Ablaye waxee rek, moo waral bi mu waxee loolu rek da caa teg ci wolof nag, woo mag ñi bu ñëw nag mu def lii ñu def muy appel màggal, fàttali mag ñi ne leen ah sama borom day moo daan def 18 fan yu jot ci safar mu dema teg ay nattu, at mu ca topp da koy ful, da koy ful ba mu gën a yéeme mu dema ko teg, at ma ca toppaat la ma mujjee woon teg ci at mu mujj ba da koy ful. Tey nag damaa xëy di xaar natt yi, suñu borom naa daam bis ngi tey natt yi jeex na ba keroog addunay tukki, man sama borom maa lay nekkal, mooy lii kaana rabbi wa nabiyyu kaana lii bi ma maa ay bi wa sirri saana lii. Nekkal gi ma lay nekkal nag mooy man natt yi ni ma ko doon fullee noonu laay fulee may yi. Nga xam suñu doon ne 18 safar saa bu ñëwee at mo 18 safar ba ko mujj ndax may yi ni mu toll dañ koy fula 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 ful ful ba doomu aadama doo xam nu mu toll. At ma cee toppaat itam noonu la ko suñu borom di fulee. Waaye Sëñ Tuubaa nag tawfeex jooju ak xéewal yooyu ak may yooyu moom la yéene murid yi ba taxoon Talsachine googu mu woo mag ñi, woo Sëñ Balla Faali Jeng, woo Sëñ Amsatu Jaxate, woo mag ñi ne leen sama borom bis boobu muy 18 fan ma daan tegloo tegoo loolu, suñu borom dafa ma fee indee xéewal. Xéewal yooyu man sama jëmm képp lot naa ci di ko sant. Mooy la ko Sëñ Bay Jaxate wax, yow Mbàkke yaa war a sant. Moo tax mu ne ko santal te digaare ngirum sant, mu ne ko santal nag te digle ngirum sant. Ngirum sant mooy jëmmi màggal, mooy ngir mi woote mooy sëñ bi woote gi mu woote màggal gi. Kon nag ñun bu ñu amee tawfeexu sëñ bi woote ko ànd kook mag ñi, loolu di wéy ba léegi, ñu am tawfeexu nag di ko defee kër Sëñ Muntaxa, di am tawfeexu moom mi Sëñ Muntaxa ci boppam di jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon loola li ci daje lépp ci tawfeex mu ne su ko toog di ko lim. Kon dañuy gën a soññ suñu bopp rek, ni ko Sëñ Ablaye waxee, gën a soññ mbooloo mi ci tawfeex ji nga xam ne waxuma la murid waaye mbindeef Yàlla yëpp xaj nañ ci xéwal yi, maanaam ñu gën koo waaj ci sëñ bi ni mu ko waxee nag, bi zikri wal xalaal yi bi ruuxi wal jasadi. Kon ñaar yooyu sëñ bi foo dégg muy wax ci màggal gi rek ba ci diiwaanu safar yi, sëñ bi ñaar yooyu lay tudd, mooy bernde ruu yi ak bernde jëmb yi, benn benn bañ cee manqué. Nga xam ne xasida yi li ma naan ginaar ba gileem la, waaye ñoom sëñ Tamsiir kuréel gi buñ màggaloon ba jeex te gaa yi dégluwuñ xasida yi, maanaam xasida yi jolliwut, dañuy xam ne am na lu manqué.
Loolu moo waral bi zikri wal xalaal yi munta ñàkk. Kon day mel ni loolu doyoon na sëkk ci li ma ne sëñ moom moo annoncé màggal gi. Bi mu ñëwee mu def appel bi, bi mu noppee mu jëfal ko boppam. Ba noppi nag digle ko. Nga xam ne lu dul màggal gi sëriñ bi diglewu ko ba noppi defal ko boppam. Waaye Sëriñ Abdou Khadre moo tax daana wax naan yéen murid yi lu dul màggal gi da ngeen ci demee sago, ndax loolu mooy ndigal Sëriñ Tuubaa loo xam ne xamuñ ndigal lu ko féete kaw. Kon nag day mel ni da yàgg nañ koo waaj, waaye nag daa mel ni nag jug daa jot nag, jug jublu màggal gi dafa jot, ndax 3 weer matatu ko. Am na ñuy wax sax naan 2 weer ak 15 fan, waaye dama naan matu ko, ndax weeru safar dañ ko ciy génne, ndax yaa man xamaa ne an moo adin wa safar waxaadili xuyóoruhoo min safar. Sëñ bi weeru safar la ko suñu borom dajale mboolem yiw yi jox ko ko. Kon nag jëmmi weer yi la ñuy màggal. Sëñ Basiiru bu weeru safar teeruwaan daan wax naan benn fan safar lay màggal jëm 18 fan. Sëñ Basiiru moom noonu la daa màggalee, te moo fi nekk ndax mooy sëñ Muntaxa. Sëñ Basiiru nee nañ benn fan safar la daan tàmbalee tër ay gàtt, bis bu jot muy bernde, ndax weer wi la sëñ Tuubaa tudd. Moo tax xasida safar yi bari: safarul xaraaj, safarul xuróoj, safaru bam sa seen jinnatun, safaru bam sa seen jannatun. Kon ne sëñ Basiiru nee na man weer wi laa tàmbalee màggal. Te kon buñ ci génnee weeru safar, kon matul ñett, matul sax 2 weer la ci lay toll. Yaakaar naa sax léegi da ngay gis gars yi dañuy màggal safar weer, benn fan safar boo xasee teeru rek, Ndakaaru gi da ngay gis foo toll gars yi naan dañuy safar, dañuy safar. Banque yeeg, université yeeg, marché yeeg, fépp da ngay gis safar safar yi. Am na sax benn murid bu ma doon dégg mu naan waa gars yi li ñuy safar mbaa màggal gi du ñëw, xëy maanaam gars yi dañu am lu ñu ci def. Ma ne ko màggal gi ci boppam mooy bis bi, waaye comme màggal dafa nekk ci weer, maanaam dañuy roy Sëñ Tuubaa ni mu doon def ci weeru koor. Nga xam Sëñ Tuubaa weeru koor Laylatul Xadri moo tax mu am dayo ji, waaye nag Sëñ Tuubaa weer ci boppam lay màggal, ndax alxuraan ji ci wàcc ak jëmmi Laylatul Xadri guddi gi mu wàcc. Kon nag jëmmi màggal Tuubaa weer wi mu wàcc dafa jox kon ñu jox ko dayo. Kon day mel loolu doyoon na ci ñu war na jublu màggal gi nag, te xam ne luy jot jot na, ni ko jëwriñ waxee woon bi may woo démb. Saay saay nañ jublu màggal gi, luy jot jot na. Kon day mel ni point boobu laa ne woon naa ko tënk, muy point bu njëkk. Beneen point bi ci topp mooy ñaareelu point bi, mooy màggal ci boppam. Dama ciy woo mboolem koo xam ne ab taalibe la. Woote bi nag woowu moo ki sama turu bopp, turu sëñ Muntaxa laa koy woote, te muy ndigal sëñ Tuubaa. Kon fàttali laa ci jublu. Waaye nag dama ciy woo mboolem jullit ñi ak mboolem mbindeef yi. Boo gisee nag ma tudd ñett yooyu, muy murid yi ak jullit ñi ak mbindeef yi, ñetti ñooñu ku ci nekk sëñ Tuubaa ci boppam sant ko da laa war. Murid yi moom sëñ Ablaye leeral na ko, daanaka bu ñu ci doon ñëw moom suñu war si diggante sëñ Tuubaa dañuy war ci cant, dañoo lott ci war koo mën. Waaye jullit ñi, sëñ Tuubaa waxuma dara, waaye ñaan yim ñaanal jullit ñi ci biir xasida yi, yéene gim leen yéene jàmm ak tawfeex jim leen defal ñoom jullit ñi, te ñuy ñoo xam ne ñooy njabootu Yonent salaam, ñoom màggal gi ni mu waree murid la leen waree, amul kenn kuy mbindeef ku màggal gi warul. Kon képp ku jullit na nga xam ne waaj màggal gi da laa war, yow it nga jublu ci waaj xéewal yi, waaj bernde yi, bu màggal Tuubaa jotee nga dem màggal yi, ñëpp a ci bokk yem. Bayit bi sëñ Ablaye wax rek doy na sëkk: xaraj ci yow ma sabti saamina ansar li xidmatil muxtaar yi fi sëri safar. Li xidmatil muxtaar yi, sëñ bi nee na damaa demoon génn dem tukki ji bisub samedi. Nee na waaye tukki bi yëpp nee na mooy liggéeyal yeneen salam. Kon jullit ñi kay, bu fekkee yeneen salam mooy seen kilifa, wér na, ñoom nee nañ ay jullit lañ, te kuy ab jullit moom yeneen salam moom ngay wuyoo, te sëñ Tuubaa nee na moom laa liggéeyali woon. Kon ab jullit dafa am cër ci màggal gi. Jullit, képp kuy jullit na la wóor ni màggali Tuubaa dalaa war. Képp kuy mbindeef itam, zimal waraans la lay fi yet yi nosug mbindeef yëpp suñu borom da koo teg ci loxol sëriñ bi. Sëñ bi xam jëm xam loolu moo waral mu ne irham jami al wara, yërëm googu Sëñ Tuubaa yërëm mbindeef yi bay ñaan Yàlla mu yërëm leen. Kon képp kuy am mbindeef màggal dalaa war, képp kuy mbindeef màggal dalaa war, ni mu waree ab murit waree ko ab jullit. Sëñ Ablaye wax na ko sànq, nafaani yow bi yàlla fa waraa, suñu borom man la jox njariñ yi ba noppi dama jariñal mbindeef yi. Kon mbindeef yëpp buñ ko yëgee buñ ko yëgul, maanaam li ñuy jariñoo ci xeetu jariñ yu leen di jariñ ci àdduna, Sëñ Tuubaa moo ko yor tam mi ngi leen koy jox. Kon ñoom yàlla na ci ñoom nag ñu delloo Sëñ Tuubaa njukkal. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Màggal moom li ma wax naan xorondom yeeg baaxoñ yeeg ñëpp ay màggali. Gis naa sax benn waay buy daanu kat mu ne même xar yeeg nag yi ñoom dañuy ñaan Yàlla ne Yàlla may ma ma dee ma faatu ci màggal gi, ndax am xar moom bu demee ci màggal gi moo ko gënal mu dem ci beneen bis. Kon day mel ni loolu mooy ñaareel point bi. Beneen point bi may tëjee nag mooy ñi nga xam ne nag ñun dañ leen jox ab liggéey ci màggal gi, ñu war koo waajal, muy commission yi. Jug jot na, maanaam ku ci nekk ci wàllu technique la ñu war a waaj, ci wàllum sonorisation ak wàllum média beeg communication, ñoom sëñ Bass nañ xam ne jot na.
Lu ci waay war a dox na nga ko dox. Semaine bii di ñëw, maanaam wàllu technique ñoom war nañoo wax jëwriñ ñoom fu ñu toll ñoom ci màggal gi, lan lañ jot a waajal, maanaam transmission yi nu ñu ko war a defee, war naa féete boor. Ku mel ne sëñ Tamsir ñoom ñu yor conservatoire, semaine bii di ñëw war nañoo wax jëwriñ lu leer, maanaam répétition yi fu mu toll, maanaam daa ji ñu waajal pour màggal gi fu mu toll. Ñi ngi soññu gaay yi, ku ci nekk rek domaine ba nga nekk war naa mën a féete boor. Ñoom soxna Yaasin, ñoom ñi nga xam ne ñoom dañoo am tawféexu, ñoom fu ñu tuddee waañ tudd leen ñoom muy soxna yi, ñoom it semaine bii di ñëw war nañoo wax ñoom waañ wi man lan lañ waajal. Ñoom war nañoo waajal berne yu bees sax, xeetu plat yu bees sax war nañ ko ma am mag nga xam ne plat yi ñu lekkoon daaw dañoo war a am yeneen plat yu yees yoo xam ne dañoo war a xam ne màggalu daaw ak màggalu déwén bokkuñu. Te Sëñ Tuubaa moo ko wax, daf ni wa am si yun si ni bi yow ñoo bi xat, daf ni sama tay ju ne day gàcceel sama démb, waaye sama suba gi ñëwagul moo ëpp doole sama tay ji may dund. Kon màggal gii di ñëw kon daa war a feeñ ci lépp, mooy ci xaside yi, ci bernde yi, surtout bernde yi nag, comme Sëñ Tuubaa moom nee na ginaar ba gileem, bernde yi moom ngàcc, ñoom suñ ngàcc ak njaasin, ñoom ñu yor séq waañ wi, ñoom nañ xam ne plat yu bees war naa génn, ay xeetu plat yu bees yoo xam ne maanaam bañ juddoo ba léegi mosuñ ko gis ci màggal gi. Su ko defee ku ci nekk rek wet ga nga nekk, ba ci gaa yi yor hygiène sax nañ ut ay cuuraay yu bees yoo xam ne toilette yi dañ koy raxas ba mu set wicc ba muy belli, nga xam ne ku dugg ci toilette sax da ngaa war a jàpp ne man ci maanaam ci salle buñ cuuraay laa dugg. Kon ku ci nekk daal domaine ba nga nekk, commission ba nga nekk, na nga waaj xool li nga xam ne moom nga màggaloon daaw, mu wóor la maanaam bëgg nga Sëñ Tuubaa ful say mbir, ni nga xam ne Sëñ Tuubaa ful la say mbir, at mu jot Sëñ Tuubaa di gën a taw defal tawfeex. Nga waaj nag màggal gii di ñëw, nga fexe sa màggal ren faw ko sa màggal déwén ci anam yëpp nag, ci anam yëpp. Su ko defee day mel ni commission yi, waaw, mënoon nañoo tudd yëpp, waaye comme waxtu yi dafa xaw a xat te jëwriñ dafa war a tënk, te bu tënkee moom daanaka dana xeet dana matale mboolem liñ ci war a soññee. Kon day mel ni war na jarul yaatal. Sëñ ma sàmm suma tamit war dana ci indi benn buntu, waaye foofu laa ci yam rek. Ku ci nekk daal wet gañ la jox ak la nga daan yor, boo ko xamee boo ko xamul, bul xaar ko la ci woo. Tàmbalee bisi tey, tàmbale cee dox, tàmbalee seet luy jagal màggal gi ba mu gën a faw ko fuuf. Su ko defee ñun ñëpp ñu bokk am ndam. Sëñ Mouhamadul Mountakha Bachir gën fee yàgg loolu te wér, ñu am ngërëmam. Kon loolu mooy kaddu yi, ñu ngi jégalu bu baax ci lépp lu ci jub rek, ñoo xam ne tawfeex sëriñ bi la, lu ci dëng ñoo xam ne ma teg doomu aadama moo ñu topp. Wa axiru daxweena an alhamdulillahi rabbil alamin.
Auzu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Borom Tuuba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhuna Ahmadul Khadim. My name is Samba Suna Njai. I'm a member of the Daara Al Adabil Mardiya. Thank you first for giving me the opportunity to express myself here. In the behalf of the Daara of Adabil Mardi, we're here today for a special day in the fact that we're in about to try to see ways and means in order to prepare the Great Magal of Touba, God willing, that's going to be held this coming September. And as you all know, we have been celebrating this special Great Magal of Touba for so many years now. And the first year that this Magal was celebrated was in 1921 by the founder of Muridiya, Sheikh Ahmadou Bamba, down Diourbel. So, few years ago, in 1945, Sheikh Muhammad Fadal appealed all people, all the community, all human beings without exception, to come and celebrate this great Magal of Touba down Touba. By the way, we, the committee of Daira Al Adabil Mardi, we appealing all Muslims, all Murids, and all human beings to join us and celebrate this special day down Darou Minam in the right house of Sheikh Muhammad Muntaha, the right caliph of Sheikh Ahmad Bamba on earth. It should be important to remind people of the verse of Sheikh Ahmad Bamba when he said, "Kharajtu yawma sabti samin al-hasar li khidmatil mukhtar fi sahri safar." It should be important to remind people that while exiling so many years, from 1895 to 1902, Sheikh Ahmad Bamba said that every single year in the month of Safar, the pains of obstacles were increasing by the oversoul in his body In his person. But from now and then, we realize that every single year, these pains and obstacles becomes the grace of God. That's why today, this great Magal is a day of thank for all the Muslims. And we appeal everybody to come and join us this special day in this coming September. Thank you for taking your time to listen to me.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di siyaare ñëpp, tey nuyu ñëpp, tey santaat suñu borom bu baax, moom mi ñu may ñu fekkee ba teew ci jotaay bi, di bëgg a jëkkati ay kàddu jëmale ko ci bis bu màgg, bis bu am solo. Kon li ñuy njëkk a wax rek mooy alhamdulillahi rabbil alamin, jërëjëfe Cheikhana Ahmadul Xadim. Ñu ngi sant sunu borom moom mi ñu booleeg sëriñ bi, di sant Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne mooy sunu lépp tey la. Bu lu weesoo nag, ñoo ngi sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom mi nga xam ni mooy sunu lépp, di sunu kilifa, di sunu jëwriñ, rawatina ñun ñii di daara ji nekk fii ci université bi Cheikh Anta Diop, te toog fi tey di woote bis bu màgg, bis bu am solo. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha moomu ñun it ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal nag bu baax a baax, sunu borom gën ko kàttanal, gën ko wéral, gën ko may doole ba li mu yéene ci lislaam ak ci yoonu murit sunu borom defal ko ni mu ko bëggee, may ko ci ndam ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon ci kàddu yooyu la ñuy yëkkati sunu kàddu rek, maanaam di siyaare bu baax nag njabootam gi. Buñ ci waxee kenn wala ñaari nit, dañu mën a yóbbaale ñi sopp, muy Sëñ Xaadim Mbàkke moom Sëñ Cerno ak Sëñ Muntaxa Géey. Sëñ Xaadim dina yóbbaale njabootu sëñ bi boppam, njabootu boppam. Sëñ Muntaxa Géey dina mën a yóbbaale ñi ci topp ñëpp, doon ay jëwriñu sëriñ bi. Ndax ñun moom njabootu sëñ bi képp lañ, te ay taalibe rek la ñuy doon. Yàlla def nag tey ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop. Ku gis décor bi ak jotaay bi sax di nga xam ni foofu lañ ne. Daara ji di woote nag moo ngi tudd daara Adabul Mardi. Suñu borom def ni Cheikh Mamadou Muntaxa moo leen ko tuddee, ñu nekk ci keppaaram di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daara jooju nag tey moo ñëwoon ngir woote lu màgg lu rëy, muy bisu màggalu Tuubaa bi nga xam ne 2008 ba léegi daara ji mi ngi koy def, di ko taxawu, di ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ca këram nga nekk ca Daaru Minam, nga xam ne moom la ñuy wax kër gu ndaw ga, muy këru boppam ba. Yàlla def nag njaboot ga nekk fa, ñu yaatal ñu fa, ñu àndandoo ñun ñëpp doon njabootu sëriñ bi di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu lu rëy la, ñu ngi ciy sant ñëpp nag, njaboot gi yëpp ñu ngi leen ciy sant. Kon bis boobu la ñuy wootee, ñi ngi ciy woo nag njëkk jullit yëpp, di ci woo nag murit yëpp ak mbokk taalibe yi, am di jàmm yi ak soppe yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Ndax bis la boo xam ne ni ko fi ñi fi jiitu jaaroon waxee, moo xam muy Cheikh Bachir, Cheikh Ablaye, Sëñ Birahim Mar, Sëñ Samba Suna, ñu ngi ko wootee ak mbokk taalibe yi nekk suñu ginnaaw ak soxna yi féetee fee, ñoom ñëpp ñu ànd, ñun ñëpp bokk ci woote gi. Ndax woote gi sànq dégg ngeen ko, Sëñ Birahim Mar leeral ko, Ak ñi fi jaar ñëpp, mooy sëñ bu mag bi moo ko njëkk a woote ngir barkeelu ci barke googee, ngir barkeelu ci jëmm ju tedd joojee ak woote boobee, ngir am ci barke gi ak bokk ko liggéeyal ko ko. Moo tax ñu nit ñu bëgg a barkeelu ci loolu, di ci woo ñëpp. Kon woote bi nag li ci njëkk mooy waa daara ji ñoo ci jiitu, ndax ñoo waral taxawaay bi. Kon mbokk taalibe yi nekk ci daara ji yëpp nañ xam ni màggal gi yegsi na. Te waxoon naa ko, maa ngi koy waxaat, lu ñu jàppul moo yegseegul. Kon lu ñu jàpp yegsi na. Kon bu kenn dox ci ay date ak ci ay compte à rebours, dëgg la sax lu munta ñàkk la ndax day soññe, waaye fa may waxee mooy yegsi na. Murit, màggal gi yegsi na te mooy sunu bisu indépendance, bis bi ñu daggalee jéng yi, bis ba ñu dimbalee nga xam ni nii ñu mel waruñu ko woon mel, bis ba ñu génnee nga xam ne xamuñu woon sax lu ñu waroon doon, ñu génnee ñu fa dimbale ñu, bis ba ñu goreelee, am na dañ ñoo goreel ndax ay jaam rek lañ te dañoo waroon nekk jaam yu ñàkk solo yu doy di. Moom Cheikh Mouhamadul moom Sëñ Tuubaa dimbali ñu, goreel ñu. Kon bis boobee yegsi na, mooy sant ko. Koo xam ne nag dalaa dimbale ba pare nga war ko sant, moom mu lay sant ba naa la dama lot si di la sant. Kon ñun dara waruñoo doy ci bis boobee. Kon daara ji ak képp kuy soppe daara ji, nañ jël sunu lépp ñu def ko ci bis boobee. Buñ ci bàyyi dara, ndax ñépp xam nañ ni rawante ci yoon bi mënta ñàkk, waaye ñépp xam nañ ci yoon ci Màggal Tuubaa la ñuy rawante. Sëriñ bi nag digal gi mu ci digal mooy kenn ku ne danga war a tuur deret santale ko Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne. Màggal gi loolu nooy ndigal li. Ba sëriñ bi joxee loolu nag, xam ni tuur deret gi mënut a ñàkk, moo tax mu yombal ñu ko ni ginaar ba gëléem. Kon nañ xam ndigal li nuñ koy defee. Ndigal li mënut a ñàkk, il faut que def gi am, il faut que benn murid bu ne sant la Sëriñ Tuubaa tàmbalee ko ci tuur deret. Kon na si ñëpp jëf, benn murid bu ne, rawatina waa daara ji moom, kenn ku ne dangaa war a indi sa gàtt ñu sant leen ko Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy woote bi, mooy woote bi. Ba mu xamee jàppandi mënut a ñàkk, mu tuddee ko ci ginaar ba ci gëléem. Kon cant gi moom wàccul kenn te jàppandi na ci ñëpp. Bu kenn joxe lay ni mënuma ko, ndax lu yomb la. Kon waa daara ji laay waxal ak képp ku dégg sama kàddu doon soppe daara ji, nañu xam ni bis bii mooy bis bi ñu moomee suñu bopp ci tënk-tënk yëpp, ci jéng yëpp. Kon bokk nañ ci sant le Sëriñ Tuubaa. Kon daara ji nañ ci ànd taxaw. Xam nañ nag nañ ñuy màggalee daara ji, xam nañ ni ñuy màggalee. Loolu Sëñ Ablaye ñëw na ci sànq. Xam nañ daara ji heure bu ñu jugee màggal weeru safar ba muy feeñ la ñuy yóbbu lépp lu ñu am jébbal ko Cheikh Mahamadul Muntaxa. Loolu naa ci indi sax loo xam ne sëriñ bi fan yi junjoon nañu ko, di ñu xamal ne nañu roy ci sunu mbokk taalibe yooyee muy waa Hizbut Tarqiyyah. Ñoom weeru safar buy tàmbale ci jamono yu njëkk yi sax si lañ doon def seen siyaar, si lañu indi seen addiya yëpp lu ñu am jox ko Sëriñ Tuubaa. Daara ji tamit ba mu tàmbalee rek yoon boobu la jël, te xamul sax lu tax. Mooy bu màggal nee ter Weer feeñ na sa bis ba ca weeru safar première fan la ñuy yóbbu seen addiya màggal. Loolu moo fi nekk ba tey may wax ak yow. Nañ ko waaj. Buñ ci jógee ñu dajale ay gàtt yu bari, moo xam nag, xar ba ginaar, yóbbulaat ko sëriñ bi. Buñ ci noppee nag ba màggal gi yegg si 15 safar lay tàmbale, ba ñuy jógee foofu 19 safar, ñu dajalewaat la ñu am yépp defaat ko ci màggal gi. Moo xam suñuy bernde, suñuy kuréel, suñuy ànd ak suñuy njaboot yépp ak njabootu daara ji yépp nekk ca Daaru Minam kër Sëñ Muntaxa dafa dundalee sëñ bi màggal gi. Lii moo ñu xaar. Bañ ci noppee nag ci lañ Yàlla di wërsëgale saa su ne sëriñ bi sant ñu, gërëm ñu, yeewaat ñu, delluwaat ci tool yi. Kon woote baa ngoog, murit nañ ko waaj màggal gi. Ku la ko gën a waajal, ku la ci njëkk jóg ci wàccaay, raw na la ba faw. Sànq sëñ Biraay mi ngi koy wax ni sëñ Basiiru moom weer bi la doon, weer bi lay tàmbale. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii premier safar bu feeñee rek day woo njaboot gi yëpp ni leen nañ waaj, nañ waajal màggal gi. Ñëpp xam nañ ko, mooy kër ga cin bi ak togg yi moom day soppeeku. Loolu ñi may dégg sama baat xam nañ loolu. Cin yi ak kër ga day soppeeku, dépense yi day soppeeku. Loolu dem na ba dafa jeexital sax si njabootam. Njabootu Sëñ Muntaxa màggal premier safar bu tàmbalee seeni kër yi dépense yi day yokku, cin yi day soppeeku, togg yi day soppeeku. Dem na ba dafa feeñ sax si ñoom. Loolu sax feeñ na sax si yoonu murit ba ñëpp gis nañ léegi màggal ni ci murit yi di doxee ci weeru safar ba ñuy jëm ci 18 safar. Kon ñëpp xam nañ ni bisu rawante la, te rawante mënut a ñàkk. Kon bis boobu la ñuy rawante. Kon na ci ñëpp taxaw, ñëpp jëm daara ji nag, moo xam ñu nekk bitim réew, moo xam ñu nekk fii ci Sénégal, ñëpp ci région yi, fu waay ne ak dégg kàddu gi, nañu waajal màggal bi, nañu waajal màggal bi. Murit màggal rek lañu am, màggal mooy suñu lépp. Lii dox lii yëpp maanaam lu munta ñàkk la, waaye daf ñu doon gunge rek, waaye lii moo ñu tax a jóg. Màggal moo ñu tax a jóg, màggal mooy suñu lépp. Ku doon dee di dee di dee di dee di dee di dee di deedaat mënoo ko fay, màggal mënoo ko fay. Secret màggal ak li ci nekk, ku ko xamoon di nga xam ne màggal mooy lépp. Màggal mooy lépp. Lépp lu ñu wut mi ngi ci màggal. Te foog naa ku nekk am nga lu mënta ñàkk looy wut. Kon nañ góorgóorlu ci màggal, taxaw ci, def ci sunu warteef. Loolu daal mënta ñàkk. Kon maa ngi ciy woo ñëpp te nañ ci taxaw nag. Nañu baral daje yi, góorgóorlu ci lépp lu koy nos te mën a indi réussite màggal gi. Dëgg la, màggal yokkute la. Kon ni ko Biraay mi waxee, palaa yi ñu waajoon màggalu daaw, palaa yooyu moom ren dañ cee war a yokk yeneen yu yees, ndaxte màggal gi ren day doonaat beneen màggal, beneen màggal lañ jëm, màggal yu war a gën a kawe màggal yi fi jaaroon, ndax loolu mënut a ñàkk. Sëriñ Tuubaa moom ñëpp xam nañ ni ay mbiram yokkute la ci kanam. Kon ci fànn yëpp nañu yeesal, na lépp yees. Luñ jëndoon daaw, luñ jëndoon daaw nañ jëndaat ren lu bees lu ko remplacer. Lu ñu soloon daaw ci màggal la daganee, nañ ko remplacer.
Palaa yi, bool yi, basang yi, sijaada yi, flyers yi, affiche yi, jëmm yi, lépp na yees. Dollu xaside yi, durus yi, na yëpp yees, na yëpp nañ ko wuti mu bees. Loolu noonu la ñuy njukkalee Sëñ Tuubaa, ndax moom de fonkoon na boromam ba bu koy defal dara da koy yeesal. Nee nañ rek ci julli, julli bu nekk ak jàppam. Demoon nañ ba ni buy julli sax yëre yi muy sol day xool yooyu sa gën a yees wala yooyu ñu fóot ca bees bees ba yooyu lay sol. Kon mbir boo ko fonkee du bëgg àdduna de, waaye mbir boo ko fonkee da nga koy jox gëdd, da nga koy wane. Kon nañu won ni màggal gi ñor nañu, nañu yeesal yére yi ñuy toggee ak di ko xidmaa sax, nañ ko yeesal, nañ ko yeesal. Dàll yi ñuy sol muy ay kawas yii nga xam ne naaj beeg wala yenn yi ñu amoon daaw, nañ ko soppi wut yu yees. Màggal diñ koy jox gëdd, màggal diñ koy jox gëdd. Waaw, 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 mooy ngoog na lépp yees. Kon murit, màggal gaa ngoog. Kon ñu ngi ci woo ñëpp di sant nag. Cant gi moom mënut a ñàkk ci lépp lu ñu wees ci mbooloom daara ji, ci ñëpp nag, ci ñëpp, ci ñëpp nag, bàyyiwuma ci kenn. Ndax dama seetlu ni lépp lu ñu mus a wees suñu ginnaaw, mbooloo mi ni ñu ciy taxawee, loolu day kawe njort ba day jéggi dayoo, te dara waralu ko lu dul seen jëm ci Sëñ Tuubaa. Kon loolu ñu ngi leen ci sant. Dëgg la nag, ni ko sëñ bi di waxee, doy di doomu aadama mënut a ñàkk ba manquement di am, waaye feeñul ci buñ ko boolee, feeñu ci ci doxin, ci waxin, ci jëfin, feeñu ci. Kon mënut a ñàkk, cant gi mënut a ñàkk. Am na rek jotaay bu ma Yàlla wërsëge woon, ma amaloon ko ak sëriñ bi ci wéetaay, man foog naa ak ñaari nit. Waaye sëñ bi la ma ko doon xamal mooy ñun de ñu ngi sant ak naan ko di wone sunu mbégte ci moom ak sunu nammeel ci moom. Sëñ bi tontu ma ni ma: waaye Yuusu, man fàttewu ma leen benn yoon, waaye man fàttewu ma leen benn yoon, waaye man fàttewu ma leen benn yoon. Kon sëriñ bi rek cantam ci ñun, ndax fàttewu ma leen benn yoon mooy koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, te koy sant rek ngay bàyyi xel. Kon cant googu mënul ñàkk ñu yeesal ko ci mbooloo mi yëpp, ci lépp lu ñu wees nag ñu ngi ciy def seen kéem kàttan. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, waaye nag lu baax doyul, nañ ko xeeb ca lañ jëm. Lu baax doyul, nañ ko xeeb ca lañ jëm. Kon doxin bi noonu la. Kon li ñu wees nañ ko xeeb ca lañ jëm. Li nekk suñu kanam moo ëpp solo junne yoon, te dañ ci war a am ndam, te mooy ëpp li muy laaj, moo ëpp li muy laaj junne yoon. Li ñu wees lañ ca daj du dara ci ku ñu rendi woon, na ma ko mën a waxee. Kon li ci kanam moo ëpp solo, kon nañ ko waaj bu baax. Kon loolu rek la ñu bëggoon barkeelu. Ñi ngi sant ñi fi jël kàddu ñëpp, di sant mbooloom daara ji ñëpp. Kon mi ngoog murit, ma waxaat ko, lu ñu jàppagul moo egg seegul, waaye màggal gi egsi na. Murit, màggal gi egsi na. Kon nañ ci jox, nañ ci jug, nañ ci taxaw ci fànn yëpp. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok, kon mbokk taalibe yi, mbokk jullit yëpp, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Ni ko jëwriñ yi waxee léegi rek, noo ngi woo ñëpp ci màggal gi. Daayiratul Adabul Mardi mooy woo ñëpp ci màggal gi. Nañ ko daan defee nag ak rek at mu jot foofee ci kër Cheikh Mamadou Mountakha, muy kër gi ñu naan kër gu ndaw gi, muy këru boppam gi nga xam ne moo féetee ci ginnaaw kër Cheikh Abdul Hakim mi nga xam ne moom këram moo féete ci ginnaaw kër Cheikh Mamadou Bachir ci pencum Daaru Minam. Kon noo ngi ciy woo ñëpp, di ci woo mboolem mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp rek. Di leen sant bu baax, di leen jaajëfal.